Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi tëdd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan yi nga xam ne dañ ko jagleel xew-xew weeru koor, ñu ci ànd ak yéen bés bu jot di lépp weeru koor gi lépp. Te nag 21 fan dugg nañ ci li nga xam ne moo di ashral awaaxir, nga xam ne amul sikk ci ne laylatul qadri ci 10 fan yooyu ñu nekk, nekk 10 fan yoo xam ne yu bëri ngëneel la. Mbokk yi, ci 21 fan ci weeru koor ci atam ñetteel ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngénte woon sëtam boobu nga xam ne mooy Alxasan bin Ali, rayal ko nag gàtt bu rëy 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 ngir feetu li nga xam ne moo di bés boobu di bés bu màgg ci xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi tolloo woon ak 5 fan ci weeru mars ci atam 625. Ci 21 fan ci weeri koor tolloog 539, loolu nag ci ati tubaab mi ngi tolloog 18 août ci atam 1164, ci la jullit ñi amoon ndaw ci kaw ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoo di salibiin di tubaab yi. Ki nga xam ne moo di buur bu ñuy wax Nuuru Diin fexe nag ba dugg fi nga xam ne moo di dëkk Antakiya, teg loxoom ci dëkk ba, wane rek ne am nañ ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi di salibiin. Mbokk yi, ba léegi ci 21 fan ci weeru koor ci atam 1432, tolloog le 8 décembre 2011, ci la xeex bataille bi nga xam ne mooy xeex pour libérer Trablus ci la tàmbali. Loolu nag ngir foqar ne Trablus ci loxo soldaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Kadhafi di ko défendre jamono bi nga xamee ne xeex ba tàmbali na ngir daane nguur ak Kadhafi. Ñoom nag soldaar yi nga xam ne ñoo ànd ak Kadhafi jàpp bu baax a baax bu dëgër ci dëkk boobu nga xam ne mooy capitale bu Libye di Trablus. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy ñëwoon nag pour daane Kadhafi fexe nañ ba foqan dëkk bi, daane ki nga xam ne moo di président Muammar Gaddafi. Ci 21 fan ci weeru koor ci atam 1353, tolloog 6 fan ci weeru février 1934, ci lañ soppi dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Faris, tuddee ko Iran, mooy Iran bu Khomeini, ndax lu jiitu loolu Faris la tuddoon. Xam nañ ci taarix ki nga xam ne moo di Salman Farisi, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko fonkoon lool ba ne Salman minna alal bayti. Kon nag mbokk ñu ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñoo faatu ci bés bi. Ki ci gën a ràññeeku di ki nga xam ne moo di Ibnu Maaja, di kenn ci solokati xadis yi gën a mag. Moom mi ngi génnoon àddina ci 21 fan ci weeru koor ci atam 273, tolloo nag le 1er février ci atam 887. Mbokk yi, wax nañ ne ki njëkk a wax asalaamualeykum mooy Seydina Adam alayhi salaam. Ki njëkk a wax alhamdulillahi ba tey mooy Seydina Aliyu alayhi salaam, Seydina Adama alayhi salaam. Ki njëkk a wax subhanallah mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Ki njëkk a wax subhana rabbiyal aala mooy Seydina Israfil. Premier masjid ci l'islam mooy jàkka Xuba. Premier masjid ci Afrique, premier jàkka ci Afrique mooy jàkkaay saxaaba, maanaam noonu la tudd, masjidu saxaaba ci Érythrée. Ñu ngi ko sosoon ci 610. Gannaaw gi jàkk bi nga xam ne mooy jàkka Najashi ci Éthiopie, loolu ñu ngi ko sosoon ci 620. Gannaaw gi masjidu Qiblatayni ci fa nga xam ne moo di Sumal, ñu ngi ko sosoon ba tey ci 620. Gannaaw gi masjidi Larayanga ci Ghana, ñu ngi ko sosoon ci 1421. Gannaaw gi wax nañ ne masjid bi nga xam ne moo njëkk ci Afrique mooy masjid Umar ibn As, nga xam ne ku nekk xam ne l'islam teel na faa dugg lool ci fi nga xam ne moo di Égypte. Jamia Dakar, masjid bu Dakar nag di jàkka Dakar, jamia Dakar, Moom ñu ngi ko sosoon ci 1964. Jàkk bi gën a rëy ci Afrique mooy jàkk al Algérie, masjid al Algérie, di jumaay Algérie bu mag bi nga xam ne mooy ñetteelu jumaa ci gën a mag ci àddina bi gannaaw Makka ak Madina. Mbokk yi, ñu ànd ak ñaan nga xam ne moom la ñu tëjee suñu waxtaan di: Allahumma iftax li abwaaba fadlika wa anzil alayya fihi barakatika wa waffiqni fihi li mujibaati mardatika waskinni fihi baxbuxata janaanika yaa mujiba da'wata almuttarrina. Mbokk yi, ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.